صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Mu fas yéene rek jëfe ndigal, di ñaan suñu Borom Yàlla bu ñu mas a wàcc ndigal ba keroog ba ñuy faatoo, ndax kat ñun ndigal dong mënu tee doon yéefar. Saa suñ ko jëfee di jullit, suñ ko bàyyee rek yem ak yéefar yi. Kon ñun fu nu ndigal fekk rek moonu moom. Saa suñ ko diggee ci jëfuñu ko rek, wéy nañu yoon woon waroon a tege ba doon ay jullit dëgg-dëgg. Nu sànni ay kàddu yu ndigal, barkeeloo ko ci guddi gi nga xam ne moo gën gépp guddi gu dul moom, ndax ki ci gane àddina moo waral taaru àddina, xemmem téefi ci àddina, bëgg-bëgg yi ñuy daw ci àddina, mboolem li ñuy ut ci àddina rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax ñu bind. Mu wàcc ci àddina ci guddi gii day muy guddi gu doy waar, guddi gu bari njariñ, doon guddi goo xamante ni jaamu ci Yàlla yem ci mukk ak jaamu Yàlla ci geneen guddi gu dul moom. Mboolem guddi yi ak bëccëg yi ñuy barkeeloo ci àdduna bi, li ñuy barkeel barkeel, barkeel guddi gi moo leen gën. Ci darajaay borom guddi gi rek ci la guddi yëpp barkeel leen, ci la bëccëg yëpp barkeel. Mu doon koo xamante ne ab jullit da koo war a jaay léppam, ndax dafa mosoon a jataayu ak saxaaba yi benn bis, ne leen kenn mënta doon ci yéen jullit bu gëm Yàlla mukk te du man mi maa ko gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko lim am ak li muy waajaam. Seydina Omar daal di gis boppam, ne ko man de wax dëgg Yàlla yaa ma gënal li ma am, waaye gënaloo ma sama ndey, gënaloo ma sama baay. Ne ko Omar, kon sa ngëm des na. Seydina Omar dem ca suba sa mu yeddaat boppam dellusiwaat, ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw naa jaayante si ni gaa ñëpp jaayante, yow yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal li ma am ak li may waaja am. Seydina Muhammad ne ko waa góor Omar, yaa ngi soog a gëm dëgg dëgg ngëm, lii mooy tax sa njullit mat dëgg dëgg. Kooki moo gane woon àdduna ñu ngi ci bis bii. Ñu xool li mu jaral sëriñ bi di Sëriñ Touba. Mbooleem coono yi Sëriñ Touba toggoo, dara def ko ko rek mu bëgg yonent bi te bañ koo weddi ba ilaa yawmi. Bëgg.
Yonent bi rek moo waral coono yi mu toggoon yëpp, waaye loolu it moo ko may mboolem may yi mu am. Wante nag coono bu nekk daj na ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal biñ koy génne fii di ko yóbbu à l'exil. Ndax doom xam ngeen mennum xel? Dongo ne ko Fall, mennum xel bi xanaa mooy benn bët. Mu naa xeet ah bisimilah jàmm maa du noonu la ko wala firi. Sëriñ Dame demee mu am taalibeem bu ñuy wax Baye Kounda bi, mu ne daga ci këram ne ko Baye ah Kounda, mu naa moo ko xeet kër gi daa mel ni mu kuy bëgg dama fii xeeñ ku feebar. Mu ne ko sama soxna su ndaw su daa feebar. Mu ne ko bismillah jàmm, defal ndànk ma laaj sama borom. Ndey jii ci kër gi dese na 13 at, te 13 at yooyu buñ ko jëlee jox ko sa soxna si, dana la jural doom yi la noppal. Soxna si moom dem noppalu ji ndax mag la, te buñ ko defee ba noppi itam kat dañ ciy boole sañ-sañu dugal ko àjjana mu noppalu benn yoon. Bàyyi ko daal ne ko ah Fall, ba nuy jébbalu ñàkk moom suñu bopp tax noo ngi sa gannaaw lu gën rek defal. Bi ñuy julli tàkkusaan te la waa kër gi yuuxu, ba ñu xool ñëpp dañ defoon ne ki feebar la, ba ñu ñëwee dañoo fekk soxna su mag si ci kër gi faat kenn càngañ la. Amaat na gannaawam ñetti gone, ñetti gone yooyu ñu ngi dund tey. Su wax ji yeggee ci ñoom, kenn ku ci nekk na leen ah kay man mii maay doomam. Kon bëgg Yàlla, bëgg yonent bi ak pas-pas bu wér, su ko ak jullit amee, lu mu munul am, lu mu munul rek amul, lu ko ca Yàlla mënul rek amul. Waaye nag li ëpp solo mooy pas-pas, ndax moom la Seex Ibra waxoon Sëñ Tuubaa, Seex Ibra wax Sëñ Tuubaa waxoon Seex Ibra ne ko: wa alam bi anna al fawaida ala al aqaidi. Ibrahim, xamal ne njëriñ yëpp mi ngi ci pas-pas. Nit nag bu pas-pasam wéru, ab naafiq buy dox, lu mu wax du ko def, lu mu dige day kàcc, lu mu nar du ko wax, loo ko dégg mu lekk. Booy wax ak moom bala ngaa noppi mu jëppi la, ndegam dégg nga koy wax. Boo ko wóoloo mu war la, boo ko yaakaaree mu tas sa yaakaar, boo ko binduloo dëgg mu bind aw fen, boo ko yóbbantee mu yokk say wax, loo bëgg ci moom mu xañ la. Kooku mooy borom pas-pas bu wér. Nit la ku taxaw rek, jëmmi nit bi taxaw la, gënul ci jullit benn yoon. Ab jullit lu mu wax da ko war a def. Lu mu nar te def lu ne du ko wax. Ab jullit day togg ak ngëmam saa su nekk di ko settantal. Ab jullit day natt boppam saa su nekk ci ak nangoom ci digganteem ak boromam. Waaye ab jullit day gëstu saa su nekk ak bëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax koo bëgg nag ku mën a doon, bëgg yonent bi moo war a jiitu ci sa bëgg, nga soog a bëgg nga koy bëgg mën a doon dëgg. Waaye mënoo bëgg kenn bëgg di dëgg te bëggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ab jullit war di xënte ko, muy bëgg bu wér boo xamante ne doxal na ko digganteem ak boromam te du carax leneen lu dul nit ki nag balaa ngaa sàkk loo xamante ne da nga ko am, dafay fekk booba nga sàkk barab boo xamante ne soo ko amee fa nga koy def. Te doomu aadama saa yu ut Yàlla ci boppam rek la ko jëm. Kon jëmm jaa war a am melokaan ba noppi lu mu amee ci Yàlla mu mën koo téye.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.